D'abord maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di beral nuyu waa Mbacké ak waa Touba, di beral nuyu aussi département de Mbacké bi yëpp ak région bi ak Sénégal, di ñaanal tamit Sénégal ak Afrique ak àddina bi yëpp am jàmm, ndax àddina bi léegi daanaka benn penc la, ba tax na lu xew fii rek mën na xëy xew fële ëllëg. Li nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla moo ñu dal ñun ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi dëkki àddina, li ñu dal dafa metti ci jamono yi, mooy virus bii ñuy wax Covid 19, ñuy wax coronavirus. Ci loolu nag réew yépp fi ñu toll nii dañoo bokk benn gis-gis, dañoo bokk benn taxawaay. Li waral benn gis-gis bi ak benn taxawaay mooy dafa am une urgence mondiale sanitaire boo xamante ni pandémie bi mi ngi gën a yaatu, di gën a law, di faagagal ay doomu aadama. Moo tax nag cette urgence sanitaire mondiale tax na ñépp war a jël seen doole, seen alal, seen xam-xam, taxaw jàppale fajkat yi, jàppale acteurs yi intervenir yépp pour ñu mën a faagaagal urgence sanitaire mondiale boobu. Déjà stratégie bi président teg baax na, baax na, ndax wax nañu nat 1000 milliards tuddee ko force Covid 19 pour mën a jàppale yenn entreprise yi, mën a jàppale néew ju doole yi, ndax ba jàppale entreprise yi dana permettre du mën a dàq kenn, dana tax économie réew mi du mën a suux ëllëg, mais néew ju doole am lu ñu lekk, ñu dimbalee tamit askan wi ci fànn yépp nga xam ne dañ koy soxla ba jafe-jafe bañ a am ci wàllu dundin wi. Foofu it président it def na benn appel bu solennel pour woo ñi xam ñuy entreprise ak bonne volonté yi. Am na ñu réagir, mais man gisoon naa ne mënoon nañ ci gën a communiquer ci vocable effort national. Nga xam bu ñu ne effort national, li Sëñ Muntaxa def loolu la ñuy séntu ci ñëpp, mooy kenn ku ci nekk ci fa nga nekk ak la nga mën nga yëkkati joxe. Ci loolu effort national dafa laaj lu ñuy wax mécénat. Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa jël alal 200 millions ci coobaree boppam dimbale ko nguur pour ñu mën a am yeneen kàttan yu bees pour mën a faire face à la pandémie. Ci loolu doo nga xool ne léegi doonatul entreprise yi rek ñoo war li ñuy gagné ñu ciy participer, mais bépp organisation lu mel Hizbut Tarqiyyah, organisation la, daayira la, mi ngi dajale, mi ngi liggéey, mi ngi am dara, dafa war a aussi participer. Exemple laa joxe rek, ndax sëñ Aatu maa ngi koy féliciter di ko nuyu au passage. Nga xool ne képp bépp organisation ci Sénégal war nga mën a yëkkati alal dugal ko ci effort national boobu. Képp koo xamante ni da ngay liggéey, les grandes entreprises waroon nañu ñoom def lu ñuy wax ay déclaration de social business. Ma jox le cas benn société buy jaay ceeb, di jaay meew, di jaay diw. Waroon na def déclarer ne chef de l'État, man mënumaa joxe 100 millions, mais mën naa wàññi, mën naa subventionner samay prix dundu à 50 %, c'est-à-dire bénéfice yi ma ci doon teg yépp dama koy dindi def ko du social business. Donc kon mën nañu ñëw jël ci man ceeb lu mat 1000 tonnes yoo xam ne du ma ci teg bénéfice, la ma ko jënde woon laa leen koy delloowaat. Le président de la République def na affaire bu am effort bu am solo, mooy génn ci gasaka gafaka réew mi lu baree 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 bare pour ñu jënd ko ay denrées, muy lu rafet te processus bi commencé na.
Ñu xalaat ne buñ gënoon a pousser réflexion yi, doon nañ ko wax mu subventionné ko, ndax bu subventionné woon ceeb bi à 75 % pour une durée de 3 mois, kilo ceeb, supposons mu doon jar 60, ñu subventionné ko 75 %, mu dikk 15 pour 3 mois, durée de 3 mois, ñu encadré ko. Litre diw bu doon jar 800, ñu subventionné ko à 75 %, mu coûté 200. Donc nga xool ne lum ci produit bu mu mën a doon rek, dañ koy subventionné directement pare encadré ko. Donc loolu beneen deuxième mécanisme la boo xam doon na permettre prix yi wàcc, accessible, du am frais de transport, du am xëccoo, du am coow, du am. Mais nag segam jël na décision boobu, te décision boobu aussi am na ay mécanismes yu nekk sur place yu ñu mën a utiliser, des instruments pour mën koo matérialiser ba jëfe ko, jëfandikoo ko ba liggéey bi ni mu ko bëggee ñu defee ko noonu aussi, tant mieux. C'est-à-dire c'est des pistes de réflexion yoo xam ne ku ci nekk da ngeen di sa xalaat. Mais ci loolu, maire yëpp, kenn ku ci nekk war nga def effort bu mag bu aussi li nga mën lu mu néew néew néew, nga jël ko aussi dugal ko ci effort national boobu pour accompagner l'État dans son programme. Ñun bi nga xamante ni jafe-jafe bi am na ci tàng-tàng bi, li ñuy def rek mooy li nga xamante moom lañ gënoon a soxla te ñu déggoo ci ak le médecin chef de la commune, mooy ay produits, ay détergents, ay savon ak li nga xamante ni ay raxasukaay ak ay masque. Ñu passé commande boobu. Xeex bi it, buñ ci tàyyi, te pour ñu bañ a tàyyi, bañ a naagu, il faut que ñi seq liggéey bi, kenn ku ci nekk, saa su ne ñu leen di gën a nàmm, di leen gën a ñaax, muy les agents de santé. Ay nit lañu, mais dañuy dem ba dañuy sonn. Moo tax nag saa su ne war nañ leen a gën di motiver, di leen gën di ñaax, di leen gën a jàppale, te xam ne ñoom ñoo nekk au chevet des malades. Tamit di ñaan aussi ñu gën a tamit protéger aussi les agents de sécurité, parce que it ñu ngi nekk 24 heures sur 24 sur le terrain pour l'intérêt exclusif des populations. Kon ñoom it ñaan na lu ñu leen gën a mën a jàppale rek ci ay mesures yu leen protéger aussi, parce que ils sont exposés à l'instar des agents de santé. Ñi ngi nekk à l'étranger, am kayit di liggéey, nekk en règle, ñooñu état pays d'accueil bi ñu leen recevoir am na lu mu warloo ak ñoom te dana ko def. Am na Sénégalais yoo xamante ni dañoo am kayit, mais seen kayit yu liggéeyuñ ci, dañ ko abal nit mu ciy liggéey. Am na Sénégalais am nañ kayit te liggéeyuñu. Ñooñu ñoo jar a jàppale. Ñi nga xam amuñu, am nañ kayit te liggéeyuñu, fekk bi crise bi am amuñu liggéey. Am na Sénégalais yoo xamante ni amuñu kayit te dañ leen abaloon kayit ñu ciy liggéey dans le noir. Ñooñu amuñu benn lu ñuy xaar ci état pays d'accueil. Am na Sénégalais boo xamante ni commerçant la, da doon jaay, di fay ay taxes, nekk en règle. Kooku am na lu muy xaar ci lañ ko war a dimbale te nañ ci jot. Am na Sénégalais bu am kayit ba pare daawu ci liggéey te daal day jaay. Kooku amul luñ koy jàppale. Réew pays d'accueil bii du ko jàppale, non, du ko jàppale. Réew moom nekk du ko jàppale parce que figurewul fenn ci ay registre am yoo xamante ni mi ngi fay taxe wala droit yi mu war a fay. Ndax kooku day am carte de séjour, mu leer ko ne dootu ko renouveler. Léegi dootul, bàyyi na liggéey, bàyyi na jaay. Am na Sénégal boo xam amul kayit, amul liggéey, daf doon jaay dans le noir. Mais ñooñu, kër yañ dëkk, bu weer dee buñ fay lañ leen di génne. Gaz bi ñu utiliser, su fekkente ni facture ñëw, suñ fay lañ koy dagg. Courant bi nga xam moom lañ utiliser, su fekkente ni ñëw na, suñ fay lañ koy dagg. Te mënatuñoo génn ndax confiné nañ leen, liggéeyatuñu. Kon ciblage bi nañ ci def attention te orienté ko noo xamante ni ëllëg si biir Sénégalais yi danañ ko mën a jariñoo. Kon ci santé, programme yi ñu def yëpp baax na, mais nañ fexe ba le budget du ministère de la Santé au moins mu accéder au moins à la moyenne, au moins des recommandations, au moins mu dem ba 8 % du budget national, pour que les hôpitaux yi nga xamante mi ngi sur place ñu mën leen a équiper, pour que infrastructure yi nga xamante ni dafay jàppale hôpitaux yi, muy les centres de santé, les postes de santé, les cases de santé, ñu équipé wu, pour que moom ay ambulance yu day, pour que am des pistes, mais aussi ñu am ay centres de recherche sur certaines pathologies, mais aussi ñu promouvoir seen professeurs yi,